Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88. Ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca, mooy noonu mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaan mbégte, contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm. Waaye tey nag ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni moo ngi marqué empreinte am bu baax a baax ci lutte simple ak lutte avec frappe, muy Tas Yaakaar. Mu nekk xale, nekk jàmbaar. À chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ni mooy fulla ak fayda. Ba tax na moom lañ seet ci tey, fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ni mooy làmb ak actualité, waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy plan de carrière am. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Tas, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waaw, di la wax ni ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, ñu ngi ñaanal sunu papa, Yàlla na suufu Tuuba oyof si kawam, di ñaanal sunu yaay gudd fan, wér-gu-yaram, ba mu fekkee sunu njariñ. Waaw, di la nuyu, di la ziar. Waaw, di wax ni di jégalu si déplacement bi, xam nga. Waaw, di nuyu sa caméraman. Waaw, di nuyu Sips bi nga ma fekk muy sama koñ, fii laa juddoo, fii laa yaroo, di nuyu waa ginnaaw raay ak waa Pikine, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Aïcha, mu ngi noonu, nuyoo bi am na solo, mais Tas Yaakaar, nga nekk ndaw, nekk xale, di jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda ci làmb, muy lutte simple bi ak lutte avec frappe bi. Tey jii moom la doon laaj Tas Yaakaar, kan mooy Tas Yaakaar, loo may wax?
Waaw, Tas de benn xale la rek bu nekk si làmb. Waaw, dëkk Pikine ginnaaw raay, xam nga. Waaw, di marqué empreinte am si làmb. Ñun làmb rek la ñuy topp. Gis nga ma, maa ngi doog a yeew, jóge entraînement di doog a yeew. Ñun làmb rek la ñuy def, amuñu beneen liggéey bu dul làmb, waaw.
Lu la booleeg làmb?
Waaw, làmb dañoo ñëw fekk sunuy ndijaay yëpp di bëre, ku si mel ne ay Babacar Adoli, waaw, ay Ibou Sène, John Lass, Cheikh Bendia, xam nga, ñoom Gibson. Waaw, loolu rek moo tax, xam nga, ñiy ànd ak ñoom di leen toogal ay cumbukaay ak yooyu, ay Demba Fay, loolu moo ñu kii quoi si làmb, waaw.
Lan moo la gën a motiver, loo xamante ne tey jii nii moo la gën a poussé nga bëre?
Lan moo ma gën a poussé ma bëre? 72 heures soq yi. Waaw, soq daa amoon làmb yu mu doon tëgg fii, mooy ay 2018 ak yooyu noonu. Waaw, loolu xam nga, nekk xale, xam nga, ay tournoi dafa baax si koñ. Waaw, léegi soq saay bu tegee tournoi bi, man maay jël poids léger bi ak raw gàddu bi yëpp. Waaw, maa koy jël.
Bu nga dugg ci làmb, say parents d'accord nañ nga dugg ci làmb?
Waaw, man nag sama papa daa yàgg a bëgg may bëre. Waaw, mais man ba may ut licence sax, sama xaalisu yaay lañ ko defaree, sama yaay xaalisam lañ defaree sama licence.
Mooy wut licence.
Waaw.
Mais d'accord nañ daal nga bëre.
Ñëpp a bëgg ma bëre, sunu waa kër ñëpp. Lamb daal aw ma sens interdit, ay dañ lay tere lamb yi ak yi. Man sama yaay moo gën a bëgg may bëre. Waaw, ak sama papa sax.
À part làmb, ban métier ngay def?
Waaw, man navigateur laa woon. Waaw, dama doon dem géej ci boto yi. Waaw, mais dama bàyyi lépp ndax làmb. Waaw.
Nga bàyyi Loo li métier bi nga doon def, ñëw concentré wu ci li nga xamante ne mooy làmb. Loolu du risque?
Non, risque la du risque, ndax instant bi maa ngi nii mënuma bëre. Ba ma bëreeg benteñe ba tey, xam nga, di ko nuyu à passage, di ko ñaanal jàmm ju bari. Ba ma bëreeg benteñe ba tey, promoteur yi ñu ngi wax, mais adversaire yi ñu may wax ñoo ma nanguwul jël. Waaw, te ñun làmb lañ fi nekkal, te làmb day jeex, doole du la fi xaar, doole day jeex. Waaw, ndax chaque jour ñu dégg ni naan sunu papa yi ñooñu, sunu papa yu nekkoon si làmb ji ñoo ñu ëppoon doole fuuf, te léegi jëm nañ mag. Waaw, kon ñun bu ñu si tollee dañoo war a bëre. Làmb foowum góor la rek, day jeex. Ñun ñëpp ay xale lañ, ñun ñoo mun a mayante xaalis, duñu ay noon. Kon nañuy jëlante bëre, bàyyi lu ñuy def, waaw.
Am na solo. Tey jii lan moo la motiver ba nga dugg ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi, di dem ci dëkk yi di bëre?
Waaw, lutte simple, xam nga ñun dañoo nekk si koñ bi di entraîner, di def lépp. Waaw, kon nu ma def nii rek, maa ngi nii toog defuma dara. Waaw, samedi ak dimanche bu lamb day am si àll bi. Lamb day am samedi ak dimanche, damay jël sama sac rek dem bëre ji. Waaw, bu ma bëree dimanche si guddi gi, fu kii samedi si guddi gi, fu lamb ji jeexee ma ñibbi si waat Dakar, nekk sam bopp, waaw.
Lutte simple ak lutte avec frappe, lan moo leen différencier?
Non, lutte simple moo gën a métti li kii bëre dóor fuuf, moo ko gën a métti 100 000 yoon. Ñun dañuy dugg si làmb bëre six combats, léegi taxaw nii bëre six combats, waaw.
Kon lutte simple moo gën a métti.
Moo gën a métti, waaw. Moo gën a métti, moo gën a neex. Man lutte simple bu ma si duggee si laay gën a yëg sam bopp quoi si làmb.
Waaw, boo duggee ci lutte simple ngay gën a yëg sa bopp.
Waaw, laay gën a yëg sam bopp quoi, waaw.
Ok, mais yan champion nga rencontré ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi, ñoo xamante ne bëre nga ak ñoom, moo xam ñu daal la, moo xam nga daal leen?
Waaw, bari na. Bari na, bëri na ak ay champion yu bari. Poids lourd yi si lutte simple bi yëpp bëri na ak ñoom. Waaw. Ñëpp bëri na ak ñoom, mais ñii daan nañ ma, ñii dañuy daanante, ñii daan nañ ma, ñii daan naa ñii. Waaw.
Nga daje ak ay champion, loolu la lay def?
Non, dara, ñun xale lañ, ñun mbër bu nekk mun nañoo bëre ak moom, ndax macha Allah. Waaw, toll nañ ni mbëri. Yaa ngi may dégg, te gars yi lu ñuy def dàquñu ko, dàquñu ñoo bëre, ëpp ñu ñu sañ-sañ, ëpp ñu ñu ginnaaw. Waaw, kon léegi lu des gars yi ñoo si war a jàpp. Waaw, ñu si war a jàpp ñoo si war a jàpp, xam nga. Waaw, mooy loolu. Bu ñu ma jàppalee, lépp lu ñu naqari dama leen koy indil, barki Serigne Touba.
Mais ngay daje ak ay champion ci lutte simple bi, amul lu mu la yokk, benn expérience beeg yooyu?
Waaw, dajeeg champion yi, xam nga rek. Waaw, day am lu ñuy def. Mooy loolu, ñëw buñ dajeeg ñoom, xam nga. Waaw, dañuy jël champion bi teg fee. Waaw, man bu ma dajeeg champion ak dajeeg mbër yu ndaw yi laa yemale. Après dama lay jox cër bi nga moom, mais damay jël respect bi teg nee bañ bëre ba pare. Poids lourd a gën a neex a daan. Mbër bu ñuy coow.
Lu waral loolu?
Barki sëñ Bamba, dama koo xam. Poids lourd a gën a neex a daan. Gars yi lu ñu foog si ay diw diw nii, non, non, mettiwul de. Barki Yàlla, daan poids lourd a gën a yomb.
Kon yenn champion yi coow kon jaaxaluñ tas yaakaar.
Non, non, man moom ku ma si daan tey dama lay daan suba. Loolu moom si lu ma gëm la te lu nekk si man la. Te ñu ma xam-xam nañu ko. Waaw, man damay dugg ay tournoi, ay miss yu mag, taxaw final far force. Barki Yàlla, jël làmb ji dem sama yoon, te loolu yëpp gëm-gëm la. Waaw.
Ñaata yoon nga daje ak ordinateur?
Non, ordi benn yoon lañ bëre, waaw.
Loolu la woon.
Fee la, terrain gaal gi, quart de finale.
Quart de finale.
Waaw.
Mu daw jël sa tànk.
Waaw, moomu daan, waaw.
Ah, amul dara loo xamante ne am nga ci regret?
Non, non, làmb la rek. Ordi nu ma daanee noonu, suba suba buñ dajee mun naa ko daanee noonu. Waaw, maa ngi koy nuyu à passage, moom sunu grand la.
Mais comprendre woo jëlee ba tey?
Non, non, waaw, comprendre ma, waaw. Waaw.
Comprendre woo jëlee.
Waaw, comprendre ma, waaw.
Mais jàpp nga ni après bu ngeen dajewaatee dina gën a metti.
Waaw, man moom ku may daan moom danga may daan si ba may ndaw. Loolu vidéo boobu 2 ans la si ginnaaw. Waaw, mais instant yi booy bi màgg na de. Waaw.
Am nga ci expérience ci diggante bi.
Waaw, am naa si expérience bu baax a baax. Waaw.
Yàggul dara nga bëre ki nga xamante ne mooy général bu Malika. Seen combat tamit mooy loolu. Yaa ngi doon bañantu waaye.
Waaw, moo ma génnee keroog 5 millions yi. Waaw.
Boobu tamit metti woon na.
Waaw, mais compétir la rek.
Waaw, xam nga ñun ay xale lañ. Jour boobu, si jour bi laa jóge Kaolack. Si jour bi ay une heure bu ma fekk arène nationale fa laa doon nelawee. Waaw, làmb la rek. Waaw, ñun ñëpp dañuy daje si àll bi di bëre, xam nga, waaw.
Même général tamit, bu ngeen dajewaatee tamit day métti.
Waaw, nu ma daanee noonu laa ko mun a daanee. G loolu xam na ko bu baax a baax, général xam na ko bu baax. Nu ma daanee keroog, noonu laa ko mënoon rey ba jéggi ko ba romb ko.
Mais foofu.
Waaw, te moom mu ngi si làmb ji, maa ngi si làmb ji, waaw.
Foofu doole feeñ fa. Daw takk gësëm.
Doole feeñ na fa, lépp mun na faa feeñ ndax moo am ndam. Mais ale boo gis am na retour. Waaw, mu ngi si làmb ji, maa ngi si làmb ji.
Doo mel la am loo jenc de.
Non, denc ma dara. Waaw, Zé sunu grand la, denc ma dara, mais damay wax la làmb quoi. Waaw.
Selon toi, tey jii boo doon teg ne roi bi lutte simple, kan lay nekk?
Roi bi lutte simple moo ko doon teg. Man.
Comme ni naan lutte avec frappe Modou Lo la, lutte simple bi kan lay doon?
Roi bi, ah, mais gars yi dañuy daanante de. Waaw, gars yi moom, roi bi moom, kii bi moom, lutte simple moom, kon lu fi amoon moom. Waaw, benn mbër di tegle di jël di jël, loolu amu fi de. Waaw, mbër yëpp ay jël seen wërsëg. Waaw, gis nga bu njëkkoon da nga doon gis benn mbër di tegle lundi, dimanche nii, yooyu amatu fi de. Gars yëpp dañuy daanante. Poids lourd yëpp si kaw dañuy daan. Non, ordi waaw, instant bi mise yu mag yëpp moom moo ko jël quoi, mais gars yi dañuy daanante de, ay ordi yi, ay ngañ seen ak yeneen gars yëpp, xam nga, ay Tony Junior ak gars yi yeneen champion yi, ay Batis ak gars yëpp dañuy daanante seen biir. Waaw, ay G, waaw.
Keroog tournoi bi noonu nan nga ko jàngatee, cool yi mooy li dal général, li dal ki nga xamante ne mooy Weuz Jàmbaar, ay ki nga xamante ne mooy Boy Faye, yooyu nan nga ko jàngatee, cool yooyu?
Waaw, coow yooyu gars yi xam nga rek dañuy ñàkk ba pare di ñànki quoi. Am na yoo xam ne naayisul, ñun lamb ji ñoo ko moom. Gars yi buñ taxawee di xalab lamb ji, kon bu mu naqaree rek ñuy xalab quoi. Keroog lu fa am, arbitre defuñu dara. Ñun xam nañ ligue simple. Ordi daa jël bopp bi dëbb, dafa ndengeñ see. Xam nga ordi bu jàppee sa ngemb, bu la ndengeñee doo bëre. Waaw, mais nag léegi si biir loolu ordi day jéem a def ay kii, arbitre bi bu arrêté combat bi day jox see vite kii avertissement. Léegi ñoom nag dañuy yaakaar ne arbitre dañuy faral ordi. Arbitre kenn faralu si ordi. Poids lourd yi ñoom ñooy nangoo ñëw te duñ bëre, dañuy jàpp rek taxaw, te buñ dajee ak ordi duñ nangoo assumer seen responsable, duñ gëm ni yaakaar nañu mouvement bu ndaw buñ def ordi daan leen. Loolu la gars yi comprendre nag. Waaw, mais gars yi bu ñuy bëree ak ordi, buñ taxawee dëggal seen bopp bëre, dañ koy daan, mais buñ dajee ak ordi duñ nangoo bëre. Léegi nag arbitre bu taxawee, ordi bu bëree seen kaw, arbitre yi taxaw jox leen avertissement, ñu ne arbitre yi da leen a faral.
Mais kon doo dëggal li gars yi di wax ne dañuy favoriser ñi nga xamante ñooy séeréer ci làmb?
Non, loolu moom gaw ma ko quoi, ndax man 2018 ba tey maa ngi bëre ligue simple. Waaw, dara mise bu mag bu nekk finalu naa ko. Waaw, finalu naa fi 4 millions, finalu naa fi 10 millions, finalu naa fi lu ne, jël naa fi ay nag ak lu ne. Waaw, kon man de musuma ñëw ñu ata ñàkkal ma. Terrain gaal geeg adresse Senghor ak fépp laay bëre, àll beeg fépp laay bëre, mais musuma ñëw ñu ñàkk ata ñàkkal ma. Waaw, ñoom dañuy ñëw di bëre ba final di dem seen yoon. Voilà. Mais buñ ñàkk ñu naan ay gars yi dañ leen ata ñàkkal ak yooyu. Waaw.
Dégg am ku ne benn mbër boo xamante ne ñu laaj ko ne ko lutte simple doo dem di ci bëre, mu ne ku xamul fu nga jëm mooy dem, mbër mu xamul fu mu jëm mooy dem di bëre lutte simple. Loolu nga gisee?
Kan moo wax loolu?
Mbaye Gouy.
Mbaye Gouy Gui. Waaw, ñoom xam nga lamb ji tey, kon lu ma la wax rek, bari na ay poids lourds yoo xam ni ñu ngi fii si lamb ji di fayee ko ay millions. Yaa may dégg, bu ñu wàccee adresse Senghor wala terrain gaal gi ak fu mu mën a doon si lien ligue simple yi, bu ñëwee premier tour, booy bu ndaw wooyee di lool leen, booy bu ndaw daan leen. Ay mbay guy gi yooyu noonu si ligue simple, ligue avec frappe rek lañ mun a amee weccet, ndax mënuñu quoi, seen bëre bërewul.
Kan mënul bëre?
Mbay guy gi mënul bëre.
Mbaye Gouy gis na nu mu bëre contre Kii Marley nga ne mënul bëri.
Barki Serigne Touba, tàngul, daa nugu rek.
Tàngul.
Tàngul. Man lu ma lay xam naa ko.
Kon daal ñàkk bëri lutte avec frappe moo leen di yóbbu ngeen di bëri lutte simple comme pour compétir.
Ñoom ñëpp laa la wax, ku si wàcc si booy séeréer yi daan la. Vite fait bien fait, jël bu gaaw lañ lay daan. Mais kon buñ toog fee di jéem a xasar, ñun ligue simple lañ am. Ligue simple lu nekk moo ñu ko may, lu ne lu ne ligue simple moo ñu ko may. Barki Serigne Touba.
Am na solo. Lutte avec frappe nga def ñaari combat.
Cinq combats laa def.
Ñaari victoire.
Quatre victoire, benn défaite. Waaw, ndax ma waaw bëre naa guy gi bu yaraax ak Cargo, Benteñe, Fallou Kalando ak Diouf Waalo. Waaw, kii mooma daan Benteñe, kii mooma daan ma naan Benteñe, Cargo. Waaw, maag Fallou Kalando par recours la. Waaw.
Potentiel adversaire yi.
Waaw, man kay ñu ma war a bëreel kay xam ngeen ko. Waaw.
Mais sa diggante ak Ada Boy Baol.
Ada Boy Bawol, Ada Boy Bawol moo bëggul bëre.
Lan mooy loolu? Gars yaa ngi waral làmb nga ne bëggul.
Non, Ada Boy Bawol moo bëggul bëre. Waa Parcelles lu nekk ñu ngi koy def pour mu bëre, mais moom moo bëggul bëre. Waa jàmbaar wax nañ ko samay wax, mu bañ naan ay may utal diw ay saafara ak yooyu noonu, ay gàllaaj. Ada Boy Bawol man bu ma ko bañul, moom ñaata at la toog bërewul? Toog na 2 ans bërewul. Man tegle naa samay deux victoire. Waaw, kon Ada Boy Bawol maa ngi moom day neex. Waaw.
Ki nga xamante ne mooy Boy Malika nag, yéen ñaar.
Waaw, maag Boy Malika day neex, maag Ada Boy Bawol day neex, maag caatu Caatu kii nu mu tuddati tam doon bëreeg Valdo.
Caatu. Caatu Waalo.
Maag caatu Waalo day neex, maag kii day neex, ñagas.
Ñagas.
Ñagas day neex tamu doon bëreeg kii keroog.
Doon bëre kii Boy Sall.
Boy, waaw, day neex, waaw.
Soo jox avance ñagas nga jël.
Waaye ñoom ñëpp ku ma si jox avance laa la wax, xoolal ma jëndal la bologu bee may la. Mais combat bu ma gën a bëgg maag caatu kii la.
Caatu Waalo.
Caatu Waalo laa gën a bëgg.
Loo nga bëgg Caatu Waalo?
Non, dama xam ne day neex rek, maag caatu Waalo day.
Ñeex ñebe de.
Non, du ñeexu ñebe, mais day neex.
Ku leen jël avance nga jël.
Caatu Waalo ku ma indi xanaa mu bëgg kay, mais man aw ma problème yooyu noonu, waaw.
Mais promoteur daal ñu ngi lay woo di dox say làmb.
Waaw, promoteur yi ñoom dañoo war a ñëw nag. Mooy loolu, waaw.
Am na solo. 100% Pikine bi nan nga, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, 100% bi, waaw, ñun de ñu ngi ciy gis suñu bopp quoi, ndax ñun booy ñu ngi ñëwalante, xaw ma ndax grand yi xaw ma, mais ñun booy, waaw, ñu ngi si, ndax keroog woote woon nañu open press muy Eumeu Junior. Waaw, xam nga, waaw, booy yëpp teew nañ si, booyu Pikine yëpp di leen wax ni noonu la, ñun ñoo war a mun a jàppale suñu bopp. Booy waroon nañ mun a di daje benn lien boo xam ne dañuy contact ñun ñëpp, mbëkkante képp kuy doomu Pikine ak booyu ginnaaw raay yi. Waaw, benn terrain boo xam ne ñun booy kase war nañ fa mun a daje di mbëkkante, di mayante doole. Te loolu war na mun a doon si koor gi. Xam nga, waaw, noonu la demee.
Mais boo déggee ñu naan Pikine dafa tas, ñii dañoo jaar nii, nii jaar ne, nan la lay def?
Non, loolu moom xam nga ñu gars yi koy wax ñoom dëkkuñu fi quoi. Waaw, mais Pikine musul tas, jàmm ju fi nekkoon démb moo fi nekk, mais ñuy wax nag dañoo xamul, waaw.
Mais est-ce que tamit li amoon comme bu njëkkoon, waaw, ñuy gis Sokh, ay Ama Baldé, ay Boy Niang ñuy ànd def ay. Mais est-ce que du loolu moo tax ñu naan ay Pikine dafa tas?
Non, xam nga rek, xam nga dëkk bi léegi nu muy doxee, pour man kon man nu ma ñàkkee jot la ñëpp di ñàkkee jot quoi. Xam nga jot amul. Te gars yi ku nekk day nekk sa bopp. Gis nga sawaay mu ngi France, Boy Niang mu ngi si boppam, keneen man pour man loolu la quoi, mais du benn problème amul. Waaw.
Ama jël ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, ki nga xamante ne mooy Boy Niang jël Reug Reug, yooyu làmb nan nga ko gisee?
Waaw, di ñaanal Boy Niang, yàlla na ko Yàlla may ndam rek contre moog Reug Reug. Waaw, di ñaanal Ama Baldé ndam, Gris Bordeaux, ñun Pikine rek moo ñu ñor.
Mais am nañ làmb de.
Waaw, am nañ làmb, mais Yàlla baax na.
Mais lan lañ mën a def ba génn ci làmb yooyu, Ama am ndam, Boy Niang am ndam?
Non, ñoom ñaar ñëpp dañuy am ndam bu sedd guy, incha Allah, si kàttanu Yàlla, waaw.
Am na solo. Lan ngay tàggoo ko, lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, lu may tàggatoo mooy, waaw, maa ngi ñaanal Papi Wade, Papi borom Espagne, maa ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm ju bari. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm ju bari. Waaw, di nuyu waa Pikine ginnaaw raay, xam nga. Waaw, di nuyu Serigne Sarr borom dibiteeri bi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, jaajëf.
Ayca, am na solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax.